Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Déedéet.
Yàlla da koy may ndam si xol bi sedd guy guy guy. Waaw, songo nañu, songo nañu, waaw, songo nañu, waaw, ñoo ngi bëri bëri bi moom, songo nañu, waaw, ñu ngi bëri bëri bi moom, bëri bi metti na trop.
Daa jeex, daa jeex.
Waaw, waaw, xaaral. Soxna si, maa lay nuyu. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay dellu.
Tur bi naka la?
Soxna. Soxna, soxna.
Si fan nga dëkk? Fii nga dëkk si kër ga?
Waaw, man maa ngi dëkk si kër gi, sës ak Papa ji Boy Djiné rëkk nag. Waaw, te
ñoom ñaar dañoo mi-temps. Arbitre dañoo mi-temps. Instant bi noo toogee nii yow?
Tiit rek, mais Yàlla baax na. Papa dañuy indi ndam li si nu mu gën a gaawee. Barke yonent bi, duñ tiit, duñ raf, ndax jàmmaar la te mbër la. Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm si barke Seydina Mohamed. Papa yàlla na daan indi ñu ndam li. Papa rek moo ñu ñor.
La ngay wax Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye dama koy wax na dal te muñ te xam ne léppay baax. Gueye Ndioro bu mu tiit benn yoon, bu mu raf, lépp ndam li dina ñëw. Papa da koy indi ndam, barke yonent bi.
Alors mu ngi noonu Babacar, arbitre baa ngi waaj a sifflé waat. Ah donc voilà, arbitre waaj a sifflé waat, ñu war a seetaanaat li nga xamante ni. Alors ñu ngi toog ak Ndeye Gueye. Donc voilà, combat bi nag gis ngeen ni mu demee. Donc yéen a ngi ko doon seetaan en direct fi nga xamante ni mooy Sans Limite. Soxnaam la ñu toogal di Ndeye Gueye, di présentatrice mais également di soxnay mbër. Soxnay mbër nag nekk lu méttee métti quand même. Buy bëree doo da ngay nekk si pression, bu jeexee tamit da ngay nekk si pression. Mais balaa ñuy sori, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet Sans Limite, ñëw si waxtaan. Ndeye Gueye, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay. Ousin waa Sans Limite, di nuyu sama doom, sama rak, sama xarit bi fa nekk, Fatou Mbaye. Ah, Fatou Mbaye jaar jaar, Fatou Mbaye notaire, sama rakk jooju maa ngi koy nuyu. Di nuyu sénégalais yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax maa ngi jaajëfal sénégalais yëpp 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 yëpp, ndax ñëpp amoon yéene, barke Cheikhul Khadim, waaw.
Alors bu ñu ñëwee si lamb ji, lamb ji dafa bëri woon coow, bëri pression. Au delà de ça, yow ku ne xam na ne sa digganteeg famille Ama Baldé beeg yooyu, waa Pikine say nit lañ, say xarit lañ, Alaaji Mbay sa góor la, sa borom kër war a bëri ak famille boobu. Pression boobu noonu déjà mu xawoon am sax coow bu bëri, ah, noo ko dundee?
Waaw, am na, parce que man ama man Pikine laa juddoo, Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fii laa màggee. Man Pikine fa laa defee sama enfance.
Ama Baldé sama xarit la, sama rakk la, sama xarit la. Fam ñoom ñëpp, ay ñoom Gilles, ñoom Alaaji Mbay, Jacob laa ci miinul, miinante wuñu ak ñoom Pakola. Mais papa Jacob xamoon naa ko, xamoon naa ko ndeysaan, mu nekk nit ku baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Jiina xam naa leen bu baax a baax a baax, musuma seq ngam dara lu dul jàmm ak salaam. Donc sama diggante ak ñoom làmb du ko yàq, je pense. Te làmb loolu la, làmb coow la. Donc xam rek noonu la mën demee daal.
Alors mais gis nañ tamit mobilisation bi, Papa dafa jógewoon ci défaite, mais teewul tey dañu gis préparation bi, gis bâche bi, mbana yi, lekk bi, togg yi bëri, macha Allah, mu jële fi ay kaar yu bëri, ñu ngi wax 15 ba 16.
Waaw, bâche bi moom boo gisee mu am sax, man maa ko wax quoi, pour nit ñi ñëw, sama nit yi ñëw ak nit ñi ñëw, parce que naaj bi day tàng, ñu tegal leen ko pour ñu toog ci. Donc Papa, nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp. Yaru na, teey na, dal na, am na respect ci doomu aadama yi, mën na mbalak te day tooñ rek, fu mu toog day kaf, day reetaan. Moo tax nit ñi bëgg ko, nit ñi am ci moom yéene. Waaw, yéene boobu nag defe naa tey moo tax tey dara ñaawul, parce que tey bu ñaawoon rek tey dina demee neneen daal. Mais Yàlla mi yor ndam, gis nga ni mu ko defee. Donc lamb fair play la, dañuy fo, dañuy fo, fu dara xajul dara xaju fa, bu fa kenn dugal dara daal, waaw.
Lamb ji da nga tegoon sa portable di ko seetaan wala?
Waaw, mais man damay seetaan. J'ai pas mangé depuis hier, lekkuma depuis démb. Barki Seydina Mohamed, café laay naan, ndox, lekkuma dara. Billaahi, barki Cheikhul Khadim, démb ci heure bi la lekk gëj a dugg sama gémmiñ ba tey. Ba ma yeewoo café laa naan, parce que dama amee woon bopp buy metti. Comme dama feebaroon fan yëpp, dama amee bopp buy metti, dama tëddoon. Gis nga bi ngeen fi ñëwee ba tey sama néeg laa tëdd, toog jàpp sama njàmbur, comprendre nga, seetaan. Waaw,
dund ko. Gis ñi ñu gis ni nag si biir combat bi dafa combat bi combat tactique la woon. Gis nañ ni Papa li ñu ko xamee woon arbitre la, mu daw songi mbër, ñu bëri dañ ko tere sax naan dafa war a teey, dafa war a teey. Tey gis nga Papa teey na.
Papa dafa war a xaar, xaar dafa war a xaar. Papa dafa war a xaar parce que xaar moo ko war, parce que Papa tout le temps làmbam li koy ñàkkloo fuggam ak ñëw ni man may diw, xam nga loolu moo koy ñàkkloo làmbam. Donc cette fois-ci man même man sax man dama ko woo téléphone, dama ko conseillé loolu ni ko dalal, taxawal déglu Jacob rek, taxawal déglu ko. Mais Papa tey bu mënu woon bëre neneen lay demee, mais Yàlla dafa dogal mu mën bëre te dafa entraîné ci làmb ji. Papa 3 weer a ngi ni nekkul ci kër gi, 3 weer ñëwul ci kër gi. Waaw, mais comme que nii la ko Yàlla bëggee nag, nañ ko nangoo ni ko Yàlla defee, du dëgg.
Waaw, mën nañu ko wax sans verdict pour l'instant, parce que arbitre joxeegul victoire ci kenn si ñoom ñaar. Donc ñuy xaar peut-être d'ici à partir de minuit jëm kaw wala suba CNG ak yooyu. Mais ñenn ñi ne Papa dañ ko waroon jox victoire ndax Jacob dafa blessé woon ñaari yoon ci baaraam bi ba ñetti yoon muy jaabante arro. Loolu loo si?
Waaw, loolu fa erreur arbitre yi la quoi. Pour man loolu erreur arbitre la, mais ñoom ñoo xam seen wàllu lamb nuñ koy gérer. Mais man moom je sais pas trop, mais man li ma ci xam mooy may ñaanal sama jëkkër rek, bu amaatee beneen combat Yàlla may ko ndam. Jacob Baldé bu amaatee beneen combat ku dul waa Guédiawaye, suñu borom Yàlla na ko may ndam.
Yaa ngi xaar verdict bi avec impatience bi.
Bien sûr, lu ñëw rek ñu xam ne loolu la Yàlla dogal quoi, parce que xam nga rek lamb def coow la quoi, lamb dafa baaxoo coow. Ñuy ñaanal suñu góor, suñu xarit bi war a bëri démb suba, ñu koy ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, ndax ñun nag Géejawaay lañ dëkk daal, comprendre nga. Yàlla na ko Yàlla may ndam Balla Gaye 2, maa ngi ko koy ñaanal. Chéri Buri Bàcci li bàyyi Mouhamed, ah Buri, Yàlla na la Yàlla may yow tamit xolu muñ, parce que dafa metti daal, jabaru mbër dafa metti, dafa metti, dafa metti trop. Maa ngi remercier sama xarit yëpp, parce que ñëpp a ñaan, ñëpp a yéene woon, ñëpp a yéene Papa ndam ndax sama jëmm ji. Ñëpp, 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 barke Seydina Mouhamed, àdduna bépp bépp bépp. Li ma woo sax mënu maa xam ci li mu toll. Sama téléphone sànq ba tey dama ko fayoon, yor sama beneen téléphone liggéeyukaay bi, sama téléphone place bi, di ci connecté wu di seetaan. May dellu di gërëm ñëpp ñëpp, barke Seydina Mouhamed, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Mais maa ngi gërëm surtout Wally Seck, barke Cheikhou Khadim. Ay millions yu bari la ma jox jàppale ko Papa ci combat bi, moom Boy Diao ak ñeneen ak ñeneen, ay Adja sama xarit Viviane, ay ñoom Anna, ay ñoom Ousmane Faye, ay Wali Faye, ñëpp sama xarit yi ñëpp a jàpp ci. Ay millions lañ ma jox pour jàppale ko Papa. Kon maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Kon Papa daal il n'a pas droit à l'erreur quoi, surtout li ci kanam dafa war a gën a góorgóorlu, ndax pression bi dafa mel dafa gën a bari, ndax daanu ba pare di bëre jiwaat supporter di.
Papa buntu làmb mu ngi nii di soog a ubbeeku, mbaa xam nga loolu. Papa mu buntu làmbam, làmb mu ngi nii nag, suba nga dégg ne am na combat.
Parce que duy na stade bi.
Parce que Ma wax la Papa Balde kii, Papa Boy, ma naan ko Papa Balde sax, Papa Boy Djiné suy bëre làmbam da ci def ay millions, te Papa Boy Djiné du mbër mu ñuy fay cachet bu ndaw.
ambiance.
Barke Seydina Mouhamed, ay cachet Papa Boy Djiné moo tax muy yéex a am làmb, parce que day financé ci làmbam te day jënd ay billets, day mobiliser.
Gis nañ ay Dada. Aïda Dada, li tax ma taxaw si Aïda Dada, parce que bu yàgg Aïda Dada, waaw, du tey, dafa yàgg. Tey mu ñëw yendu fi ak yow.
Laa bëgg, rey na ma tey, rey na ma tey. Mbathio Ndiaye tamit, franchement, sànq ba tey mu ngi may woo téléphone. Billaay wallaay tallaay, Mbathio Ndiaye chaque instant mu woo ma téléphone. Barke Cheikhul Khadim. Ah, sama xarit yi ñëpp bàyyi man daal munuma wax. Di gërëm waa Gunaas bu baax a baax a baax, parce que nga xewle, ñëpp jóg, ñu jóg depuis 5 heures du matin, 10 heures fekk na añi pare. Barke Seydina Mohamed, kenn nelawul kër gi fii, kenn nelawul, kenn, ñëpp dañoo nekk ci mbedd ba 3 heures, tëdd nelaw benn une heure de temps, 5 heures jot ñu préparé. Soo ba tey mag ñi mag yaa ngi toog di julli, di jàpp, di julli, di ñaan.
Mais dama dégg tamit ñoom seen ñi nga xamante ni say jëkkër lañ sax, mën naa ne ma ay magu papa yi jigéen ñi, dama gis ni dañu yéene papa victoire ndax yow loolu noo ko dundee?
Waaw, mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, parce que ñoom dañoo xam lu bari daal, dañoo xam lu bari. Loolu mooy yoon, bu ñu defee loolu, loolu moo leen war, waaw.
Kontaan nañ loolu daanaka.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Amul solo, ay xale lañ. Il si ki le meilleur gagne. Tey sunu borom kii la ko jox, ndamam la, nañ ko jox, loolu kese la.
Mais fii may wax ak yow ni arbitre joxeegul benn décision, ñu ngi xaar quoi.
Waa arbitre moo war a joxe, mais ki gaañu ñaari yoon, ñu ne mënul bëre, mu bëgg a insister, bëgg a bëre, ñu ne mënul bëre. Yéen xool leen lan la ci CNG wax rek, xool leen lan la ci CNG wax.
Mais lamb dafa bëri woon coow, bëri pression, bëri wax. Tey aussi tamit si bëccëg ñi ñuy wax ni fii li fi jóge si mbooloo ànd ak papa dafa bëri trop. Kon mu mel ne lamb ji papa waru ko woon ñàkk tey.
Fii 15 car jóge na fi, 15 kaar jóge na fii, 15 kaar jóge na fii tey jii. Mbooloo mi fi ñëw tey, macha Allah, daa mel ni première bi mu génnee rek di dem di bëre ji. Yàlla baax na nag.
Ngay conseillé papa?
Papa xanaa mu gën a góorgóorlu rek, xool ñi topp ci ginnaawam, na xool ñi topp ci ginnaawam, mu gën a góorgóorlu. Supporter dafa metti, bëgg dafa metti. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla ko Yàlla dolli sutura. Sama rakk la, sama rakk la, sama doom la.
Soxnaam si xamante ni macha Allah, saa yu bésu papa ñëwee da siy taxaw. Sonn si ndey.
Soxnaam mention spéciale, da ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, dégg na lu ne, waaye mu góorgóorlu rek. Papa suy bëri day am problème, te xamuñu ne lu am Yàlla la, lu am Yàlla la, ndam suñu boroom a koy joxe. Sam papa dan na daka daan papa daan ngemb ba pare, mu di ko dékk ci loxoom, di ko ñaanal, ne ko ki ngay bëreel dafa am ay mbokkam, di ànd ak ay mbokkam di dem di wuti, nga ànd ak say mbokk di wuti, nga la bu ko Yàlla joxee, nangul ne ay Yàlla moo ko jox, Yàlla moo ko jox. Kon papa bu àndee ak ay mbokkam demit, bu ko Yàlla joxe rek, ñu nangu ne Yàlla moo ko jox rek, loolu la rek la. Waaw, waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Avec plaisir, dama ciy kontaan trop sax, damay féete sama victoire moo tax. Waaw, lu neex.
Joxeegul victoire.
At bi ñeme naa jox Jacob victoire. Non, bu joxee Jacob victoire dootu ko defat ci life am. Billaay, papa duma Jacob daan ko, arbitre ñe yow nga fas yéene jox Jacob victoire, loolu moom ñeme woo ko moom. Loolu moom mënul nekk te du nekk sax nag, wax dëgg Yàlla.
Mais bala nga wax si mobilisation bu doy waar bi am fii nii si secteur bi, parce que bi ñuy ñëw ñu ngi wax ni papa li fi génn si ay nit mu daanaka mosu fee am. Donc waa Gunaas ñi fi ñëwoon ne wuñ bari, macha Allah, loolu loo si wax?
Sant Yàlla rek, parce que nga la moo tax sant Yàlla. Papa Yàlla moo ko def ci xolu doomu aadama yi. Nit day nangu ndogalu Yàlla, parce que papa nit ñi ñoo ko dugal seen xol. Ndax xam nga lu tax? Daa nekk Baay Faal, nekk nit ñëpp. Ndax bërki démb la bëre fii daanu, te en général looy booy bëre di daanu lu bari rek, nit ñi dootuñu la toppati. Mais papa tey Yàlla dafa dogal muy dem stade, mbooloo mu bari topp ko, lu mat 15 oto jóge fi topp ko stade. Sant Yàlla la, yal na Yàlla xeb doole te day yokk. Te Jacob dafa wax baat boo xamante ni gis nga fii ku lay tëkku nga tiit, boobu daa fekk gëmatoo Yàlla. Ndax Jacob bu toogee naan papa bi su ma daanee ma bay, yàq na ko. Kon tey dina dem toolee bay wala mu dem jaayi kew. Moom Jacob tey day jaayi kew, ndax xamal tax muy jaayi kew? Papa da koo duma daan ko ba mu tëdd. Te Abdoulaye Ndiaye dafa wax léegi wax ju am solo te lu war a jar a bàyyi xel la. Ñii ay xale lañ, dañoo nekk ci yoon di dem, kenn mënu leen a téye. Jacob xale la, papa xale la. Ñuy bëre ba Jacob daanu nañu, ba Jacob gaañu ci loxo, papa daan ko, ñu continuer di bëre ngir Yàlla. Nañ nangu dogal Yàlla te jox papa victoire te xam ne moom moo ko moom. Ndax ku ne xam ne ni ku xas ba gaañu mënatoo bëre. Kon Jacob, ku ne xamoon ne ni Jacob mënatul bëre. Kon nañ jox papa victoire am, moo gën li yëpp di ci am. Li ci am ni yëpp arbitre yi ñoo ko indi, parce que buñ tasoon làmb ji li yëpp du am. Tubaar fa kàlla, macha Allah, dañuy feete seen victoire ndax ñoo ko moom.
Lan Ngay wax si taxawaay sa mag Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye moom mention spéciale, ndax ku ne xam ne ne jabaru mbër dafa metti, ndax Ndeye Gueye ci suba ba tey lekk duggul ci gémmiñam, mu metti lool nag, mais lépp rek sëye ko waral. Sant Yàlla rek, comme que moom li mu doon bëbët suñu borom def nañ ko, nañu sant Yàlla bu baax. Ndam li moom ci kàttanu Yàlla ñoo ko moom, te day ñëw Géejawaay incha Allah, dañuy feete ba mu neex. Suba Balla Gaye daan tamit ñu feete waat, dëgg neexul.
Maa ngi lay fay bu baax.
Xanaa yaay tubaabu kër gi?
Déedéet.
Bëri kër.
Déedéet, maa miisu kër gi.
Ah, yaay miisu kër gi.
Waaw.
Ah d'accord, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la bu baax, di la ziar bu baax.
Noo dundee combat bi? Préparation bi déjà, xam nga sa mag di war a bëree, ñuy préparer chaque jour, muy dem entraînement, ñëw, coow lu bari, jóge ci défaite, xam nga ku nekk di wax, noo ko dundee?
Metti na trop, metti na lool lool, metti na trop, ndax da ngay dégg lu ne, di gis lu ne, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Mbooloo bi topp Papa tey dafa bëri.
Trop sax, trop, bëri na lool sax, mais sant Yàlla.
Mais lu ma tax yow demoo stade?
Non, mënumaa dem stade, mënumaa dem stade, foo toll si moom moo foor moo tax.
Sa xarit la quoi.
Waaw, sama waay la.
Nga yéene woon ko victoire, mais bon, gis nañ tam combat bi dafa xaw compliqué, xaw a yéex, xaw a metti si ñoom ñaari mbër yëpp, xaw a yàgg tamit. Ñuy wax ni Jacob dem na ardo ñaari yoon, baaraam bi am problème, ñenn ñi arbitre bi dafa waroon a arrêté combat bi jox ko victoire taf Papa. Loolu noo ko gisee?
Ah, comme moom dana wax rek, di wax rek, Yàlla àtte.
Ah mais Papa tamit mi ngi doon wax de.
Non, Papa waxul. Bi ba santuñu ko wax. Dañaa ne ko mu noppi rek, moom liggéey rek moo ko war. Waaw.
Mais instant bi sans verdict la pour l'instant, ñi ngi déglu peut-être CNG, arbitre tamit gis nga mujj ñu joxe kenn victoire ñaari mbër yëpp. Loolu tamit lan ngay xaar pour arbitre yi def ko wala CNG?
Ñoom xam nañ ko moom victoire bi.
Kan moo ko moom?
Ah, xoolal ku bëree combat bi.
Ah mais saa war nañ ko ndomb di ko dóor ba am ku jóge fële ñëw yàq lamb ji.
Waa.
Kooku bu bàyyi woon, est-ce que lamb ji heure bi mooy loolu?
Moom deful dara. Daa te àtte, daa àtte si yoon rek.
Lan ngay ñaanal Papa?
Di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér rek. Lu mu bëgg si arène bi sunu borom bi defal ko ko.
Sa jabar Ndeye Gueye, loo koy wax?
Moom mu jàpp rek ba mu dëgër rek. Waaw, na jàpp ba mu dëgër rek. Na jàpp ba.
Sa Ndeye Gueye moom gërëm nga ko yow?
Waaw, maa gërëm naa ko bu baax daal. Waaw, muñ kat la, na muñ bu baax rek. Ndax boo nekkee sëy moom di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne, mais na muñ bu baax rek. Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw léegi incha Allah, dina neex. Xam nga njëkkee lu metti mujjee lu neex moo gën. Waaw, Yàlla baax na daal, nañ sant Yàlla bu baax. Moom maa ngi koy ñaanal rek, di ñaanal sama mag ji tamit jàmm ju bëree bëri bëri. Yàlla na ko xolam fay, ndax xolam daa rafet te daa bëgg ay jigéenam. Yàlla na ko sunu borom bi jàppale rek, moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko sunu borom bi defal si barki Cheikhul Khadim.
Da ngaa daan ah. Waaw, xaaral.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.